Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. La diva de la musique sénégalaise Coumba Gawlo Seck, ci ab plateau émission bu ñuy waaj a tekk la wax rek ne dafay am ab njàkkare bu déggaatee son wu baatam, ginnaaw bi nga xamante ne nii jot nañu ko opéré ndax ab feebar ba mu amee woon. Tey ci àllarba bi fële ci Assemblée nationale, mel na ni rek mu ngi gën a tàng ginnaaw bi nga xamante ne nii jot nañ leen saisir pour ñu rek yëkkati malaanu kiiraay ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko. Mu bëri nag ay député yu séance plénière boobu, dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi ay propos blasphématoires yi nga xamante ne moom la Moustapha Diakhaté daal di wax rek ci li nga xamante ne moom moo di yonent ak l'islam. La mu wax nag ak yan contexte la ko waxee, dinañ ko jukki ci xibaar yi. Accusation de viol ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ab ministre conseiller bu jege ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall, lañ wax rek ne dañu ko menacé ci plainte pour viol. Ok internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu, ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy tàmbalee nag ci ndoxteel li ak lañu leen waxoon rek ci ki nga xamante ne moom moo di Coumba Gawlo Seck, ñu koy dàkkantalee la diva de la musique sénégalaise. Moom nag ci ab plateau émission la ñu wane rek ab extrait boo xamante ne fësal nañ ko ci réseaux sociaux yi, daal di ko ci wane rek muy expliquer feebar bi nga xamante ne nii moom moo ko daloon ba tax nag ñu opéré ko woon. Génnoon nag ci ab vidéo ci chaîne YouTube am di expliquer rek ne pour un temps dina bàyyi li nga xamante ne moom moo di way. Ci plateau émission invité d'honneur nag buy am fële ci Télé Futurs Médias, extrait bi nag la mu wane rek moom moo di kile di Coumba Gawlo Seck di wax rek ne buy dégg son wu baatam dafay am ab njàkkare ndax neexu ko, maanaam daal jamono ji rek bu déggaatee son de sa voix dafay xaw a triste. Ci noonu rek nag la bën ay bëtam di jooy. Mu doon nag ay kàddu yoo xam ne daanaka ña toogan ci plateau ba yépp la émouvoir. Naa rek di ko dollil ñaan ci feebaram bi mu génn ceeg jàmm, daal di ci nag amee tan bu baax a baax. Tey ci àllarba bi mu mel ni rek fële ca penc ndaw réew mi, Assemblée nationale itam yof ya metti na woon, maanaam rek tàngoon na, naaw ba nga xamante ne ni saisir nañu leen ngir rek ñu xool naka la ñuy yëkkatee malaanu kiiraay ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba ñu ko jiiñee ni dafa sàkku benn xale bu jigéen ci ab salon de massage. Tey nag ñu amoon benn séance plénière, mu am nag yenn ci ay député yoo xam ne daanaka dañoo gedd séance ba daal di génn dem seen yoon. Ñu mën cee lim ki nga xamante ne moom moo di Mame Diarra Fam, nekk député de la diaspora. Moom nag ba ñu ko laajee ana lan la ressentir rek wala boog moo sabab seenub jëf googu, la mu xam ne rek moom moo di ki li Ousmane Sonko moom santi na ne rek dañ ko bëgg a sacrifier. Noonu rek la ko député Cheikh Bara Dolly daal di rek feelu, daal di wax rek ne ku ñu porte plainte contre X en tant que député waru ñu benn yoon yëkkati malaanu kiraayam. Député PDS bi li tamit di Woré Sarr daal di àddu ca mbir ma, daal di wax rek ne nañu defoon Karim Wade rek lañu bëgg a def ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, te sax na bañ ko saytoo ba ci biir li ñu jiñ Ousmane Sonko moom mënta taxaw ne dëgg la ndax fekkewu ko. Waaye nag la ko ca jaaxal moom député Woré Sarr moom moo di affaire Adji Sarr ci boppam moom moo ko mujjee jaaxal, ndax ca la mu wax ci li di Ousmane Sonko lim ko jiñ moom moo di viol répétitif. Mu toog nag ba quatrième fois ba daal di nag ne day fay dénoncer loolu nag nekk loo xamante ne nii moom député Woré Sarr jàpp na ne tey na xel. Daanale ay kàddoom rek moom moo di ñoom ci opposition bi dinañ booloo rek daal di soutenir Sonko, même si que rek une minorité la, maanaam ñoo ci gën a tuuti lim, waaye nag dañuy def rek bloc ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñëw ak yéen itam ci lu ñu jàppee comme propos blasphématoire yi nga xamante ni moom la Moustapha Diakhaté daal di rek def ci yonenteeg diine ya l'islam. Moom nag ci plateau benn émission ci la rek laajte daal dina rek gën di mbindeef ndax kenn dafa xam rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay wayjuram, te sax nag yittewul xam ñan ñoo di ay wayjuram, ndax it nag am na sax benn jour dafa am ku ko waxoon rek ne gën di mbindeef gën ay wayjur, moom nag mu ne déet, du ko nangu. Mu doon nag ay kàddu yoo xamante ne nii ñu bëri rek dañ ko jàppee comme ay propos blasphématoire, ba tax na nag ñu bëri daal di rek wax ne kàddu yooyu daanaka dara rafetu si. Alors ba tey itam bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi ci li ñu wax rek ginnaaw Ousmane Sonko, ab ministre conseiller bu jege ki nga xamante ne moom di président Macky Sall lañu rek menacé d'une plainte pour viol. Ki nga xamante ne nag moom moo accusé ministre conseiller boobu di wu ci turu Arona Coumba Ndoffène Diouf. Soxna soosu nag.
Ci li yéenekaay bi la di Direct Info wax, fas yéenewul bàyyi mbir mi benn yoon, ndax it nag daf koy topp ba mu sës. Soxna soosu nag am ci 37 at, maanaam 37 ans. La mu xamle rek moom moo di ministre conseiller boobu di Arona Coumba Ndoffène Diouf, la mu ko def du ko fàtte mukk, ndax it nag dafa rek tenté di ko woon sàkku. Ginnaaw bi nga xamante ne moom soxna soosu bañ na, ci la tàmbali rek di ko dóor, daal di ko génne nag ci biti, sànni ko ay bagage am. Ci noonu rek la dem ca hôpital ngir rek mën a am ab certificat médical buy firndeel ne rek jot na recevoir ay coups ak blessure. Xale bu jigéen boobu nag nee na du renoncer benn yoon ci procédure bi nga xamante ne moom la tàmbali, ndax da koy def rek pour dignité ak jigéenam. Bu delloo nag ci wàllu ministre conseiller boobule, ginnaaw bi nga xamante ne waa Direct Info mi fësal xibaar yi, war nañ ko téléphone ngir laaj ko rek AVM, la mu wax rek moom moo du ñëwaat ci situation boobu, ndax jàpp na ni dossier boobu tëj nañu ko bu yàgg. Ba tey nag ci affaire Sonko ak Adji Sarr, mu mel ni rek ci ab audio bu xamante ne nii fuité na, la ñu dégg rek la supposé Adji Sarr di wax rek ne keroog bi nga xamante ne nii moom la Sonko di njëkk a ñëw seen cabinet boobu, moom moo ko njëkk a teg loxo, te bam ko rek te lam ko njëkk a laaj rek moom moo di ndax seen foofu ñuy defee massage rek am na li nga xamante ne moom moo di caméra de surveillance. Ci la ko tontu ne rek amu ca. Kay wax ca audio ba nag ñu wax ni Adji Sarr la. La mu xamlewaat rek moom moo di ñoom ñaar doon nañ amal ay tout nu, waaye nag ca la mu jàpp rek moom moo di amul sens mu koy tuumal loo xamante ne nii mën na yàq àddunaam, te sax nag xaalis jaralu ko ko, te sax nag li ko dal jamono ji moom Ousmane Sonko moom yéenewu ko ko. Audio boobule nag ñu bëri jàpp ni rek c'est monté de toutes pièces, maanaam ka cay wax du benn yoon Adji Sarr. Waaye rek ci tënk ñu jàpp ni rek ay révélation yu xaw a yéeme rek la ci soxna soo si wax daal di rek def. Ñu ñëw ak yéen ba tey ca la jot a xew fële ci Assemblée nationale ni ki tey, ginnaaw bi nga xamante ne ni député opposition bi def nañu bloc, daal di boycotté séance plénière boobule. Ki nga xamante ne moom moo di député Cheikh Seck, moom it ginnaaw ba mu génne ci séance ba, ba ñu ko interpellé par rapport ak ñee la moo tax ñu gedd séance ba, la mu leen xam rek moom moo di la ñu wax ne moom moo fa am, maanaam vice procédure bi fa am, maanaam rek njuuj njaaje procédure ba fa am ca ñoom la ñu jàpp, daanaka dara amu ca. Ndax it nag bu ñu sukkandikoo ci député Cheikh Seck mi, la mu défendre comme cause rek moom moo di ñay wax loolu comprendre ñu dara ci wàllug loi. Waaye nag ba ñu ko laajee ndax li ñu toppee Sonko jamono ji ab complot la, mu ca xamle rek moom moo du ab complot. Mu jug rek daal di dem ci ab salon de massage, yóbbaale ab diwam, ba sax nag ay jànk di ko maase, ndax sax nag moom am na ay antécédents médicaux yoo xamante ne nii dafa doon yittewoo ñu koy maase. Ndax nag ci noonu sax la dem nag seeti ay spécialiste, waaye nag du dugg benn yoon ci ab salon de massage boo xamante ne nii il est marqué ay femmes sexy ñoom ñoo fa nekk ngir ñu mën leen a maase. Te sax nag ku dem ba maye salaire u Assemblée nationale, salaire u député, war ngaa mën a fay ñu defal massage normalement ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo seen xarañ, seen xam-xam moom moo màcc ci wàllu woowu. Député Cheikh Seck nag daanaka deselatul dara ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ndax jàpp na ne ku bàyyee ñaari soxnaam ca këram daal di dem ci salon de massage, yóbbu ab diw ngir ay xale yu jigéen di la massé, la lu la fa dal wala lu ñu la fa waxal rek yow yaa ko tay. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree nag daan di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeen leen, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.